Ginnaaw bi leen di weeti di leen jaajëfal ci ànd bu rafet bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne, waaye tamit ak bàyyi xel ngeen ñu bàyyi xel. Dellu si leen comme niñ ko baax, ñu fas yéene ànd ak Oustaz Gora Diop ngir waxtaane benn mbir boo xamante si ne am na solo pour man ak yow, waaye am na solo pour képp koy nit, waaye rawatina nag kuy jullit te nar a baax. Comme bu ko defee mbokk yi, nañ jox Oustaz Gora Diop kaddu gi te may ko nopp bu baax a baax. Oustaz Gora, nga ne ab xarit.
Ab xarit dañ koy tànn.
Mu ne?
Ab xarit dañ koy tànn.
Ndax lan, Oustaz Gora?
Ndax jikko day wàlle comme ni feebar di wàllee.
Dégguma la de.
Ndax jikko day wàlle comme ni feebar di wàllee.
Aha.
Ñaata nit nga xamoon ñu nekkoon nit ñu baax, nit ñu yiw, ñu dem ba jëmmi jamono nga gis la ñuy tux mbaa ñuy sàcc.
Loolu moom gis naa ko ba tey.
Loolu yépp nag àndandoo bu bon kese moo koy def ci nit.
Mu ne?
Àndandoo bu bon kese moo koy def ci nit.
Jërëjëf Oustaz Gora.
Moo tax Yonent bi ne: ar rajulu ala diini xalilihi falyanzur ahadukum ila man yuxalil.
Muy tekki lan?
Yonent bi nee na balaa kenn ci yéen di jàppe kenn ab xarit di ànd ak moom, na ko vérifier ba xam lan mooy jikkoom.
Ndax lan, Oustaz Gora?
Ndax nit ku nekk mi àndal lay jikkoom rek la mën a def ci moom.
Waxaat ko ma dégg.
Ndax nit ku nekk mi àndal lay jikkoom rek la mën a def ci moom.
Jërëjëf Oustaz Gora.
Adi Ibnu Zeyd wax na ko.
Oustaz Gora, lan la Ibnu Zeyd wax?
Nee na: anil mar'i la tasal wasal an qarinihi inna al qarina bil muqarani yaqtadi.
Jërëjëf Oustaz Gora, mais tekki ma ko soog a jàll ndax sama njàng daa dese sori.
Nee na boo jàkkaarloog nit jërul nga di ko laaj yow la kan, laaj ko kan mooy sa xarit rek.
Oustaz Gora, ndax lan?
Ndax jikko yi nekk ca xarit ba rek mooy nekk ca moom.
Dégguma.
Ndax jikko yi nekk ca xarit ba rek mooy nekk ca moom.
Aha.
Kon képp ku ci bëgg saa boo tëddee nelaw ba yandoor wala doo dugg ci looy réccu ëllëg, ka ngay àndal na nga ko xoolaat.
Dégguma la.
Ka ngay àndal na nga ko xoolaat.
Oustaz Gora, ndax lan?
Ndax bari na ci nit ñoo xamante si ne tànk yaa ngi ànd ak ñoom doo jóg ci def looy réccu.
Sama gars yi, kon yaakaar naa yéen a ngi bàyyi xel li Oustaz Gora di wax.
Moo tax Usaama ibnu Munqiz wax na lu mel noonu.
Lan la Usaama wax?
Nee na: waxzar musaaxabata safihi fa sarru ma jalaba nadamata suxbatul asraari.
Muy tekki lan?
Nee na na nga moytandiku di ànd ak ñi seen i jikko suufe, ndax li gën a mën a yóbbee nit lu muy réccu mooy àndandoo yu bon.
Dégguma la de.
Ndax li gën a mën a yóbbee nit lu muy réccu mooy àndandoo yu bon.
Jërëjëf Oustaz Gora.
Àdduna bi li fi nekk ci nit bëri na trop, waaye ñi fi baax dañ leen di compter.
Oustaz Gora Diop, lan la wax jooju di tekki?
Li muy tekki mooy képp ku fay tànn xarit boo deful ndànk da nga juum.
Mu ne?
Li muy tekki mooy képp ku fay tànn xarit boo deful ndànk da nga juum. Moo tax waykat ba ne: laa taajalanna ida ma rumta xillan kiraamu nnaasi fi dunya qalilu.
Sama gars yi, kon yéen a ko déggandoo. Kon dee leen xool bu baax a baax ñi ngeen di àndal, ndax am na ci nit ñoo xamante si ne moom wér sa ruq ba dee sax moo gën di ànd ak ñoom, ndax nekkuñu nit ñu baax.
Loolu moo tax Seydina Ali moom mi nga xamante ne moom moo raw ñëpp, ndax yéen bi nee na ko bu xam-xam doon ab dëkk yaay buntu ba. Am na qualité yu mu joxe ci nit, nee na képp koo ko fekk ca moom jàppal te xam ne nit ku baax la.
Oustaz Gora Diop, lan la Seydina Ali wax?
Nee na: kun mastataata an il anaami bi muczili inna alkathira min alwara la yusxabu wajcal jalisaka sayidan tuxza bihi xibrun labibun aaqilun mutaaddibu.
Oustaz Gora Diop, man damaa teel a bàyyi jàng, loolu lan lay tekki?
Seydina Ali nee na soo mënee di wéet bañ a jaxasoog nit ña def ko, ndax jaxasoog nit ña lu bëri moom ay bàkkaar kese nga cey jële.
Waaye Oustaz Gora Diop, bu fekkente ne mun maa wéet nag?
Bu fekkente ne mënoo bañ a toog ak nit ña, Seydina Ali nee na booy toog fexeel ba toog ak ñeenti ñi ma lay bëgg a wax.
D'accord naa ci loolu, mais Oustaz Gora Diop, li ma ko par kenn kenn ma dégg.
Ku njëkk ki mooy xiburun, boroom xam-xam boo xam ne boo toogee ak moom lu mu gàtt gàtt nga xam ne ci loo xamul woon.
D'accord, ku ñaareel ki mooy kan?
Labibun, ku yeewu koo xamante si ne saa boo toogee moom lu mu gàtt gàtt dee la conseil lu lay jariñ.
Oustaz Gora, ku ñetteel ki mooy kan?
Mooy aaqilun, ku am xel koo xam ne lépp lu baax lu mu xam wax la, te soo naree dugg ci lu bon mu génnee la ci.
Boobu am na solo, mais Oustaz Gora Diop, bu ñeenteel bi nag ban la?
Mooy mutaaddibu, ku ami teggin koo xam ne tànk yaa ngi ànd ak moom ku la gis naw loola ngir teggin ya mi def ca yow.
Oustaz Gora Diop, nga ne ñeent ñi lan la Seydina Ali wax ci ñoom?
Nee na ñeenti ñi ma la wax, képp ki wut xarit boo leen gisee bum la raw.
Mbokk yi, kon yéen ñi bàyyi xel waxtaan bi, yaakaar naa dégg ngeen ñeent ñi Seydina Ali wax. Kon képp ku ci tànte sab xarit, fexeel ba mu bokk ci ñeent ñi Seydina Ali wax.
Moo tax soo jàngee téere yi da nga gis ne Jaminu Sidiqi wax na lu mel noonu.
Oustaz Gora Diop, Lan la Jamil wax?
Jamil nee na: aashir unaasan bi zukaai tamayyazu waxtar sadiqaka min zawil axlaaqi.
Muy tekki lan?
Nee na booy tànn xarit, na nga feex ba tànn ñi seenum xel mat ak ñi seen jikko rafet.
D'accord, dinaa ci bàyyi xel.
Waaye xarit boo xam ne saa boo toogee moom nooy yeewee xarit jàmbur rek la lay digal, wala nooy këppe keesu jàmbur, foo ko fekk na nga ko fa bàyyi, ndax boo ko toppee mu dugal la.
Oustaz Gora, nga ne lan?
Foo ko fekk na nga ko fa bàyyi, ndax boo ko toppee mu dugal la. Loolu la Usaama ibnu Munqiz waxoon.
Oustaz Gora, fàttali ma ko ma dégg.
Waxdar musaaxabata safiihi fa charru ma jalabat nadamata soxbatul asraari.
Jërëjëf Oustaz Gora. Mais mbokk yi, kon yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi Oustaz Gora jot a yëkkati. Kon àndandoo ak xarit duñ benn. Kon rik waaye mbokk, bala nga àndante ak kenn, na nga saytu ba xam ay jikkoom lan la, ndax jikko ko dee wàlle comme ni feebar di wàlle. Di leen gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun, waaye tamit di leen jox rendez-vous ak dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.